Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Gannaaw bi ñu sante sunu Borom subhanahu wa taala, waaleykum salaam, ñi baaxe boole ñu dimbale bañ man di ànd ak yéen, dellu si waat ak yéen ci jotaay fàttaliwante bi ñu baaxoo di ànd ak yéen ci téere Yàlla bu tedd bi di Alxuraanul Karim. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom, di beesal sunu njébal ci moom. Daana ñu ngi taxawoon ci jotaay démb bi ci 26 aaya, 25 ci suratu Maida. Suratu Maida ci diggante 20 aaya ak 5, 20 aaya ak 6, ci histoire bi yahuud yi nga xam ne su Borom digaloon na leen ci làmmiñ yonent Yàlla Musaa ñu dugg Baytul Maqdis. Bi nga xamee ne waaw kay digal nañ leen suñuy dugg nañ sujjóot boole ko toroxlu, ñoom ñu bañ ne duñ fa dugg ndax ña fa nekk dañoo rëy, ay ponkal lañu. Suñu Boroom wax ci làmmiñu ñaari nit ñu baax ñu bokkoon ca ñoom. Gannaaw audu billahi mina shaytaani rajim, qaala rajulaani min alladina yaxaafuuna an'ama allahu alayhim udxulu alayhim albaab fa ida daxaltumuhu fa innakum gaalibuun wa ala llahi fatawakkalu in kuntum muminin. Ñaari waay ci ñi nga xam ne dañoo ragal borom bi, nga xam ne Yàlla xéwal na leen njub ak topp Yàlla, ñu ne dugg leen jaar ci bunt bi, ndax su ngeen duggee jaar ci bunt bi yéenay not ànd ak lu ñu rëy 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 rëy, lu ñu ëpp ëpp doole, lu ñàng ñàng ñàng. Tekki ne leen wakiilu leen Yàlla, sukkandiku ci moom, doyloo ko, dimbandikoo ko su fekkee ne way gëm ngeen. Waaye lañ tontu mooy qaalu ya Musa inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha, duñ fa dugg mukk feek ñoom ñu ngi fa. Fadhab anta wa rabbuka fa qaatilaa inna haahuna qaa'iduun, wala fadhab anta wa rabbuka fa qaatilaa, yow daal yaag sa borom ànd leen ngeen dem xeex, inna haahuna qaa'iduun, ñun daal fii la ñu toog. Su ko defee nag su borom digal Musa wala Musa daal di set dënc ca ñoom, wane ne kat moom nag kuy topp ndigal la, waaye rakam ji wala àndandoram bi di Musa di doomu ndeyam moom tamit kuy topp ndigal la. Kon ñoom ñaar daal la mën a jël seen responsabilité. Moo tax mu ne qaala wax na moom Musa, rabbi yow suma borom, inni naka man laa amliku duma moom illa nafsi lu suma bopp de. Waaw, man daal suma bopp nag laa mun a contrôle, wa axi ak suma mbokk mii nga xam ne samay fi ma teg suma tànk fa la teg tànkam, damay Haaruun. Kon fafruq, yal na nga tàqale baynanaa sunuy diggante wa baynal qawmi ak diggante nit ñi nga xam ne alfaasiqiina way génn topp lañu de. Waaw, bu dee mu ñaan nag léegi Yàlla tàqale ko gaa yi nga xam ne nag ñoom baaxuñ, ay kàccoor lañu, topp ndigal. Yàlla mu ne qaala wax na fa innaha naka moom dëkk boobu muharramatu luñ xaraamal la alayhim ci ñoom de. Am ñoo xam ne ñu ne foofu dañ fay taxaw, ndax su borom bi mu leen digalee nañ fa dugg, Ndax seen maam yee moomoon barab booba, ay jaamukatu Yàlla lañu. Kon nañ fa dugg nu seen maam yee duggee woon, nekkee fa la fa seen maam yee nekk muy jaamu Yàlla, ñu bañ ne dugguñ. Su borom ne kon xaraamal nañ dëkk bi ci ñoom, ndax dëkk bi dëkkub jaamukatu Yàlla la, jaamukatu Yàlla yee ko moom. Yàlla na mu ne arbaina sanatan, 40 at, yatiihuuna, ñu ngi koy gëlëm, fil ardi, ci suuf de. Léegi nag gannaaw loolu ñoom dañoo mujj gëlëm, Yàlla nattu leen 40 at yoo xam ne dañoo gëlëm, xamatuñ fuñ jëm. Borom xam-xam yi nettali nañ ci comme ni mu jiitoo woon ne dañ daan dox guddi ba guddi gi jeex, waaye la ñuy dox yëpp nekk su bët setee dañu gis ne fañ déparé woon fa lañ dellusiwaat. Yàlla lañ ko nattoo. Am na ñu gis ne fa inna muharramatun alayhim arbaina sana la, dañ ko xaraamal ci ñoom diiru 40 at. Su ko defee yettiwoon nañu gëlëm rek fil ardi suuf, am fenn fu ñu jëm, xam fenn fu ñu dem. Yàlla wax Musaa ne ko falaa taasa, bul jàq mukk, alal qawmi, ci nit ñi nga xam ne alfaasiqiina, way génn topp lañ de. Waaw, lii lu métti métti yow bu ci am njàqare, bu leen faale, bul sonal sa bopp ci ñoom. Léegi nag gannaaw loolu suñu borom di nettali benn histoire bu siiw boo xam ne xewoon na ci ñaar ci doomi sunu maam Adama alayhi salaam. Wax nañ ne Alxuraan moom tudd na xista bi, ñu ne mooy Qaabil ak Haabil, ñaar lañ ñoo xam ne sunu maam Adama moo leen juróom ci li gën a siiw ci nettali yi. Donte am na ñu ne ay ñaar lañ ci banu Israël rek, waaye dañoo gis ne ñaar lañ ci doomi Aadama comme ni Alxuraan waxee. Donte na Alxuraan ni mu waxee mën nañ ci dégg leneen, ndax ñun ñëpp doomi Aadama lañu, waaye nag ni mu nettalee li ëpp ci nettalikat yi ñu ne ñaar lañ ci doomi Aadama alayhi salaam. Ndax ñu ne Aadama Yàlla dafa dogaloon soxnaam si di Xawaa su daan ëmb ñaari doom la daan ëmb, par ñaari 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 ñaar doom la daan jur, góor ak jigéen. Comme àdduna boobu yaatoo ni mel léegi, pour mu yaatu, ëmb bu nekk doom bu góor ba ca nekk mooy sëy ak ëmb beneen bi doom bu jigéen ba ca nekk. Waaw, doon dañoo bokk ndey ak baay, waaye comme bokkuñ benn biir bi, léegi mun nañu sëy góor gi mooy takk jigéen jële, jigéen jële takk sëy góor gi. Léegi nañu ne Xaabil moom tombeel ki nga xam ne moom la bokkal muy siixandooram amoon taar lool. Haabil nag ki nga xam ne moom la siixandooral ñàkk taar lool ci benn ci nettali. Léegi kon Xaabil ki mu nar a sëyit di ko nekkut ku rafet, moom siixandooram bii nga xam ne moo rafet Haabil la war a sëyal. Léegi nag moom mu bugg siixandooram bii nga xam ne mooy borom taar bi sëy ak moom. Ñu ne ko ah, ñu ne bi ñëwee ci Aadama wax ko alayhi salaam, Aadama ne leen nag li doon luwaa bi moom mooy li ngeen xam, kon lii moom duñ ko mën a soppi, kanaa ngeen def qurbaan, mooy laaj Yàlla ndigal ba xam dana leen jox kan lay jox ndigal. Ndax foofu ñu ne jamono boobu qurbaan moo doon jël sarax bu am doole jox ko Yàlla, ku ko Yàlla nangul nga xam ne yaa ci baax. Waaye boobu ñu ne amul faqir ak miskin comme ni amee ni ngay mën a saraxee, déedéet. Léegi buñ saraxaan dañ daan jël dañ saraxe teg ko benn place, su borom ku mu nangu ko danaan joxe benn màndarga, sawara mooy jóge ko asamaan ñëw lakk saraxu ki nangul. Ku sa sarax lakk rek yow lañ nangul. Ñu ne Haabil mooy nit ku baax ki, comme ci lettre bi ni ñu ko waxee, moom borom jur la woon, mu tànn juróom yi rafet génnee ko sarax. Xaabil baykat la woon, moom mu tànn la ko ca neex rek ca mbay ma rek jël teg ba sawara sa wàcc asamaan ñëw lakk li nga xam ne moom la Haabil joxe, lakkut boobam. Ñu ne ko ah, kon nag fu mel ne Haabil lañ nangul. Xaabil nag ci la ñeñ ñi ne dafay rey mbokkam moom di Haabil. La xew seen diggante ci téye gi nga xam ne Haabil téye na ko loxo, man ko ne kon boo jëlee dogal pour rey ma, man du ma jël dogal pour rey la, dama lay seetaan, ndax soo ma reyee bàkkaaru rey nit bi yaa ko yenu ak sa bàkkaar yi nga amoon yow. Su borom nettali nag ak la ca topp ci ay atte yoo xam ne ñoo na gannaaw. Su borom mu ne watlu na nga nettali wala na nga jàng alim ci ñoom ñii di jullit ñi ba ci yéeféer yi nga xam ne sax ñoo la wër wala ahlu kitaab, naba abnay aadama, naba abnay aadama, naba a ibnay aadama, xibaar bu rëy bu aju ci ñaari doomi aadama, Aadama alayhi salaam. Léegi fii moo tax ñoom ñu ne kon ñaari doomi aadama lañu, ñaari doomi sunu maam aadama. Waaye xam nga mun nga ne naba ibnay aadama tamit mun na nekk xibaaru ñaari doomi aadama rek, Banu Israila wala Aadama leen jur ak boppam wala yu mel noonu. Waaye loolu ñun daanaka du am, amul dara lu soppi ci fi tafsir bi. Aadama leen jur wala jurul leen. Yàlla mu ne daal nettali leen xibaar boobu nga xam ne xewoon na ci ñaari doomi Aadama bil xaq ci dëgg, it ba nga xam ne qarrabaa jaamoo nañu Yàlla qurbaanan ak jaamu, fa tuqbila nangoof jaamu ga min ahadima ci kenn ca ñoom ñaar, wala ñu taqabbal nanguwuñ minal axir ca keneen ka. Xaala mu wax moom ma nga xam ne nanguluñ ko ne la aqtulannaka danaa la rey. Fii nag dafa am ñoo xam ne dañoo doyloo li alquran wax rek, ñu ne ay affaire sëy ak ay mayante amu ca woon. Ñaari nit lañu woon, ñoom dañoo génne sarax. Léegi dañoo wax ku ci gën ca ñoom lañ werante woon, ñu ne léegi nañ génne sarax, ku Yàlla nangul nga xam ne yaa gën. Ka nga xam ne mooy borom jur ga génne la mu gën a yaakaar, la gën a baax, la mu gën a bëgg joxe ko. Kële nag xam naa nay daj dab ko, mu génnee ca mbayam ma lu yem rek joxe. Biñ nangulee borom jur gi, kële añaane ko ca mbaax googa, tax ne danaa la rey. Waaw, ala kulli daal am na lu dox ci diggante ñaari nit ba kenn ki jël décision pour rey. Qaala wax na ko moom mi nga xam ne moo baax ne ko innama yataqabbalu naka dana nangu allahu Yàlla mina muttaqiina ci ñi ragal Yàlla de. Waaw, Yàlla nag moo ñi muy nangu mooy ñu ragal Yàlla, waaye ñu ragal Yàlla nag Yàlla du leen nangu. La in basatta ndéem tàllal nga ilayya jëm ci man yadaka sa loxo li taqtula nii ngir nga rey ma, maa ana déet man bi baasitin may aji tàllal yadiya suma loxo ilayka jëm ci yow li aqtulak ngir ma rey la de. Waaw, fii comme ñun ñaar ay jullit lañu, ay nit ñu baax lañu comme la ñuy woote woo, man soo ma bëggee rey du ma la rey, ma lay seetaan. Ndax inni naka man axaafu damay ragal allah Yàlla rabbal alamin mi nga xam ne mooy borom mi dee fi de. Inni naka man uriidu damay bëgg an tabu a nga dellu yenu bi ismi ci suma bàkkaar te mooy bàkkaaru rey ma, wa ismika ak sa bàkkaar yi nga amee woon, fa takkoona nga mujj nekk min asaabi naari ci waa sawara de. Ndax wa dalika loolee jazaau zalimina mooy tooñ, mooy fay tooñkat yi. Ndax rey nit su borom wax na ate boobam jiitu, wa man qatala muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannam. Léegi kon moom Haabil xam na loolu, wala moom mi nga xam ne mooy nit ku baax ki xam ne rey sa mbokkum jullit sawara la, moo tax moom mu téye loxo. Moo tax loolu dafa wuuteeg ab kàccoor, ab sàcckat, ab bandi bu ñëw di la rey, nga rey nga difeen sa bopp comme ni ñu ko waxee woon. Loolu wuute naag ñaari jullit ñoo xam ne ñu jël seen gàndaay, ku ci nekk fas yéene rey sa morom, ku ci dee sawara la jëm. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaari jullit saa wu ñoo xam ne ñoo yëkkati seen ngàndaay, ku ci nekk jëmale ko sa morom, kañ rey ak ka ko rey yëpp sawara lañ jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko waxee nag ci hadis bu wér, gaa yi dañoo jaaxle, ñu ne ko waaw, ki rey moom xam nañ ko ndax dafa rey ku jullit, waaye kañ rey nag? Mu ne kañ rey tamit yéene moo doon rey mbokkum jullitam, moo tax ñu fayee ko yéene. Kon ay jullit duñ yëkkati ay ngànt, duñ yëkkati wante ngàndaay. Jullit, Yonent bi alayhi salaam la ma waxoon rek mooy ne jullit balaa mu nekk jullit, jullit ñi dañu mucc ci moom ci léppam, mucc ci làmmiñam, mucc ci ay cëram, mucc ci lor waxam ak lor di jëfam. Waaye nag bokkut ak ki nga xam ne nag moom jullit yàgg daf cay génn féttarlu ci ndigalu Yàlla yi, di sàcc, di rey nit, di jël alalu nit ñi, yooyu moom Yàlla dana andi àtte boppam. Bokkut ak ñaari jullit rek. Kon fii ñaar ñu am problème rek, mer ku ci nekk jël sa paaka. Moo tax foofu képp koo xam ne mu ngi jël paaka di dugal ci poosam wala ci loxoom wala ci mbaram ngir ay moromi jullitam rek, bu merew ñoom, kooku bewoon na paak boppam xam ne bokkut si jullit ñi. Waxuñ nag ki nga xam ne dafay aar boppam ngir ay bandeek ay sàcc ak yu mel noonu, ate bokkuñ ba tey. Léegi mu ne fa tawaat, daal di ko rafetal, loo ñeel ko nafsuhu bakkanam, xatala axiihi rey mbokkam ma de, fa qatalahu mu daal di ko rey, fa asbaxa mu mujj minal xaasiriina bokk si yooyu perte yi. Na bakkanam moo ko mujj rafetal, mujj soññ ko ci daal ba jël décision rey. Yàlla mu ne fa baasa yebal na allahu Yàlla xuraaban benn baaxooñ, benn baaxooñ yebaasu boo xam ne dafay gas fil ardi ci suuf, wala neex nga ne yebaasu dafay gës di seet fil ardi ci suuf, li yuriyahu ngir mu wan ko kayfa yuwaari naka lay suulee, naka lay suturaale saw ata axi awraay moroomam, te mooy niiwam moroomam. Am na jalikat sax ñu ne bi nga xam ne rey naa mbokkam moom xamul mu koy def, ndax booba mooy rey gi njëkk am, daf ko yenu rek fu mu dem, fu mu dem yëkkati, fu mu dem jëm ak moom, jaaxle lool, sonn lool, rëccu lool. Bu ñu demee ba jaaxle nag, su borom bu ko wan ne ko nag doomu aadama dañ ko war a suul, ci la yebal ñaari baaxooñ ñu ne ñuy xeex ba benn bare morom ko. Bi mu ko reyee Di gas ba mu xóot, baaxoñ ba suul morom ko, moom ci la gis ne ah, baaxoñ bi kon daf may jàngal. Alxuraan nag moom nettaliwul ndax ñaari baaxoñ dañoo xeex yi, waaye baaxoñ mu ngay gas sa suuf, mu ngay wan kële naka la ñuy suturaalee morom. Waaw. Fa baasa yebal na allahu Yàlla xuraaban. Moo tax tamit baaxoñ ay mbiram lu yéeme la. Baaxoñ benn ci bis yi boobu ñu ngi jàng ca daara ji, buñ xëyee daan yalwaan yi, ndax Tuuba niñ daan def mooy kenn ku si am na boor yoo xam ne fa nga baaxoo di yalwaan, duñ bëri bëri. Xam lu xew foofu, waaye suba gu jot saa yi ma ñëwee man fi may jaar ma fay gis ay baaxoñ. Lii moom du nettali, maa ko sama bopp. Benn bés ma ñëw gis benn baaxoñ di kafantu, jël benn xeer sànni ko rek mu dal sa bopp ba, baaxoñ ba dee. Waaye daal fàttaliku ma ñaata fan yoo xam ne saa yu ma xëyee di yalwaan ba agsi fa, baaxoñ moom dañ may topp. Kër gu ma dugg danañ taxaw, su ma génnee ñu toppaat. Lii moom seetlu naa ko. Ba mujj gi loola tiit tiit naa ci lool, di ko jégal lu yàgg. Waaw, nga xam ne baaxoñ moom mbindeef la moo xam ne am na lu ko Yàlla may. Fa baasa yebal na allahu Yàlla xuraamal baaxoñ, yebaasu boo xam ne dafay gis di seet fil ardi ci suuf, li yuriyahu ngir mu wan ko kayfa naka yu waar yi lay nëbbee wala lay suturaalee sawata axi niiw moromam bi de, mbokkam. Xaala wax na ci rëccu, yaa waylataa wala yaa waylatee, toskare ñeel man, hey man fu ma jëm, a ajastu ndax lottu naa an akoona ma nekk misla haada al xuraabi ba mel ni bi de baaxooñ, fa uwaariya mën na bu suturaal sawata axi yi su ma niiw mbokk bi. Yàlla mu ne fa asbaxa mu mujj mina naadimiina bokk ca way rëccu de. Mu ne cëy, mu ne man de lottu naa, nga xam ne lottu naa lottu ba àgg sax baaxooñ bi ni mu defal mbokkam sax mu ko defal sama mbokk. Yàlla mu ne min ajli dalika ngir bàkkaar bu rëy boobu te mooy rey nit, katab naa ci leen farataal dogal bind ala bani israila ci banu israila neen annahu naka mbir tey mbir man qatala képp koo xam ne rey na nafsan bakkan bi xayri nafsin ci lu mu rey bakkan aw fasaadin wala lu mu yàq-yàq biir ci fil ardi ci suuf, fa ka annama qatala dafa mel ni koo xam ne rey na annaasa nit ñi jameen boole seen. Ci la Yàlla dogal nag wàccee ci banu israila ne war maay bakkan doomu aadama benn war maay bakkan fi mel ni bakkan yëpp.
Waaye moom réccum ga réccu coono rek la.
Waaye rëccu coono la ndax jëriñutul ko dara, ndax mujj na nekk nit sawara. Waaye rëccu na ba ñëpp xam ne rëccu na. Léegi su borom wax waa banu israila nag léegi képp koo xam ne rey na bakkan, bakkaaru ku rey bakkan yëpp lay lemal. Waaye koo xam ne fexe na ba aar bakkan muccal ko, dafa mel ni ku aar doomu aadama yëpp. Ndax ñu ne bakkan doomu aadama yëpp a foor, ba dakk bakkan doomu aadama yëpp a yem. Fii nag su borom seetal na bakkan bi ñu rey nag nga xam ne dafa rey moo tax boobu moo waxuñ ko, wala bakkan ki ñu rey nga xam ne yàq moo nekk, yàq la nekkee ci kaw suuf, kooku moo waxuñ ko. Moo tax mu ne man ahyaaha koo xam ne dundal na bakkan boobu, fa ka annama ahyaa dafa mel ni dundal na annaasa nit ñi jameen boole seen de. Wala qad ca dëgg-dëgg jaatuhum ñëwal na leen rusulunaa suñuy ndaw yu bëri bil bayyinaat ci ay layu leer, su ma topp inna kathiran naka ñu bëri minhum ca ñoom baada daalika gannaaw loolu fil ardi ci suuf la musrifuuna way yàq lañu de, way ëppal lañu de. Waaw, ànd ak yonent yi lu ñu bëri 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 bi daal ñun daal ñu ngi ci suuf nekk ci leen neex rek. Su borom nag jàngale ñi nga xam ne ay agresseur lañu, ay gang yoo xam ne ay bandi lañu, yore seen oto, yore seen ngàndaay, yore seen matériel, léegoo la ñu dajji bitik, kuñ fa fekk buñ la mënee gor, buñ la jekkoo rey, wala xaar bu nit ñi tëdd, wala dogal nit ñi ci àll yi. Loolu su borom jàngale na seen àtte. Moo tax aw nit wu nekk su fekkee ñi leen yilif dégguñu àtte ba ñun su leen neexee jëfandikoo, duñ ci am benn bàkkaar seen diggante seen bopp. Mën nañ ci am coono nag ci àdduna bi léegi, ndax léegi li xew am na ci système yoo xam ne dañoo lànkal Yàlla ba pare di ko lànkaloo seeni nit. Mooy la Yàlla wax ne nañ ko def, duñ ko def, seen nit bi ñu ko bëggee def ñu forcer leen, teg leen ay coono la ñu ko def. Su boobaa nag ku ci nekk yaa xam la la doy sa diggante sa borom. Yàlla man innama jazaau wala innama Yàlla mu ne ñi nga xam ne ñi may nettali seen fay lii rek la. Innama loolu lay dafa tëj bunt bi ne ñii nii rek lañu war a jëflante ñoom. Innama naka jazaau alladina fayu gaa yi nga xam ne yuxaaribuuna dañuy xeexat allah Yàlla wa rasulahu ak yonentum. Ndax xeex ak Yàlla, xam nga Yàlla moom mën na ko gis ba koy xeex.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit amul ki koo xam ne gis na ko dégg yow di xeex ak moom. Kon mooy dañoo wan gannaaw li Yàlla digle ba pare di def li Yàlla bañ, di def li Yàlla tere, di def li yonent bi alayhi salaatu salaam bañ ba pare tere. Waaye saaw na ñuy dox fi laardi ci suuf fasaadan di yàq rek. Waaw, su borom mu ne ñun nga xam ne loolu muy seen mbir, moo tax ñu tuddee ko xiraaba. Soo demee ci islam bi bunt la ci fiq, atte boppam la am. Ñu ne ñooy ñi nga xam ne dañu amee ngàndaay di jël alalu nit ñi, di rey ay bakkan, di agresseur, di tiital nit ñi seen alal ak seen njaboot wala seen bakkan. Ñooñu Yàlla mu ne benn seen atte an yuqattalu, benn ñu rey leen, aw yusallabu wala ñu pendre leen, daaj teg ay bant ba mu gudd ñu daaj leen fa, bàyyi leen fa bañ dee. Léegi salb dafa am ñu wute, ndax léegi salb suñ leen lii daaj leen, ndax dañ leen rey bàyyi leen fa, wala dañ leen xorñoñal def leen loo xam ne dañ mujj nekk fa ba dee. Yooyu ay at yu wute la, ndax nit ñi mën cee jël lesin. Kon benn ñu rey leen wala ñu salbu leen, aw tuqattaa wala ñu dog ay diim seeni loxo, wa arjuluhum ak seen tànk min xilaafin ci jàllawle, dog tànku ndeyjoor, dog loxo càmmoñ, wala loxo ndeyjoor tànku càmmoñ. Xam nga loolu ku ñu ko defee moom dootu talati di rey, di dem naan day rey nit. Aw yun fa wala ñu dàqale minal ard ci suuf. Am na ñu ne naf yu mooy jëlee leen place bi yëpp leen place bu sori, bu ñu àggee tëj leen fi. Am ñu ne dee sax yun fa minal ard daal mooy la ñuy def, nañ leen téye place boo xam ne tëj leen fa duñ ko mën a defati ngir dund wala lu ko niru, wala ba diir ñu tuub mu leer ne tuub nañ. Yàlla mu ne zaalika loolee lawum ñeen leen xisyun gàcce fi dunya ci àdduna, ndax gàcce mënta weesu li ku jàpp ci pénc mi ba ñu xam ne kii moo doon sàcc, moo doon féttarlu, moo doon rey nit ñi, ñu rey ko ci pénc mi, wala ñu dog ay cëram wala yu ko niru, kooku moom gàcce la. Walahum ñeen leen fil aaxirati ci bis penc azaabun mbugal aziimun gu rëy. Waaw, bokkut ak lii nga xam ne moom lañ leen def fii nii. Sax na ñu ne am na aw nit yoo xam ne ñu ngi bokkoon ci famille bi ñuy wax Ukal, am ñu ne min Urayna, ay giir lañu woon ci jamonoy arab yi. Dañoo ñëwoon def délégation ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ñëw ne dañoo tuub Madina, yonent bi dalal leen, defal leen. Waaye ñu ne ab diir seen yaram yi daal mel ni dëppoowut ak jaww climate bi nekk Madina, feebar dal leen. Ca jamono boobu ci faju culture wala faju local, feebar ba leen dal, yonent bi xam na ne li koy faj mu ngi seen gëlëm ya, soow meew mu gëlëm ma ak sawi gëlëm ya moo koy faj. Ndax xam-xam ba léegi dafa wane li meew ak soow ak gëlëm ak yu ko niru. Loolu sax li gars yi dañ ne daanaka ñeneen ci nekk la ñu wër ci la ñuy dundee, moo xam ay nag la wala ay bëy la wala yu mel noonu, seen faju lay nekk ci seen mbir. Ñu ne yonent bi yebal leen ak boole leen sàmm bi, ne leen léegi nañu dem ci àll ba fa gëlëm yi nekk, suñu àggee ngeen naan ca meew ma, naan ca saw ya, ci yéen feebar bi dina wér. Wala teraanga googu rek ñu ànd ak sàmm ya dem, ba ñu àggee naan ca meew ma, naan ca saw ya, wér kàkk. Seen xel daju dul jàpp sàmm ba rey, jël gëlëm yi jiital leen. Walla mbon yàgg na de. Waaw, wor ak mbon yàgg na fi. Ñu rey sàmm ba jël gëlëm yi jiital leen. Waaye sallallahu alayhi wa sallam ak mbaaxam mu yebal délégation seen gannaaw. Moo tax innamaa jazaa'u gi boo waxee léeg-léeg gaa yi naa ay islam dafa soxor, déedéet. Am na ñoo xam ne noo leen def rek jar na. Ñooñu bi ne sallallahu alayhi wa sallam jàppee wax nañ ne dafa dog seen ñii, dafa dog seen loxo yi, dog seen tànk yële, fukk seen bët yi, ndax ñoom bañ reyee sàmm ba dañoo buddi bukki bët yi. Ñoom yemuñ ci bi ñu leen defee loolu pare day bàyyi leen ci naaj bi. Da nga gis yaa dafa am loo xam ne day dem ba mar, bay mar suuf si ngir mar, waaye joxuñ ko ndox. Ñoom ñoom ñoo leen dee. Ñu ne atte bii ci la wàccoon ca ñoom. Su ko defee képp koo xam ne dafa mel ni ñoom, atte bu mel nii la war a jëflante ak ñoom. Suñ ko defoon rek coow li jeex. Coow li li muy bëri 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 bëri, ñi nga xam ne ñooy jël seen oto di dajji ay bunt, di rey ay nit, di dem sa jamono bu nekk nit ñi di tiit, suñ ko defoon benn yoon bu ñu ko defati. Nit lu mu bëggal boppam la bëgg, li mu bañal, comme li mu bañal boppam moom la nit ñi bañ, li nit ki bëgg moom la nit ñi bëgg. Su borom nag ku maandu la, mu ne illa alladina, ndax doomu aadama léegoo-léeg seytaan not ko, léegoo la ànd ndor bu ñaaw ak ba waaye mu demee ci kam mu gis ne kat lii ma nekk jaadu, mu tuub. Su ku tuub nag su borom moom ku tuub ku ne moom ay mbiram bokkatul ak keneen de. Moo tax mu ne illa alladina, ndere gaa yi nga xam ne taabu dañoo tuub, min qabli an taqdiru alayhim, njëkk ngeen ñi ngeen mën leen a jàpp. Xam nga ko ki jàpp ba mu ne tuub naa de, kooku moom dafay lay rek. Waaye ki nga xam ne balaa ñoo am accès ci moom pour jàpp ko, moom tuub na ñëw jébbalu boppam, wala daal dëgg-dëgg gis na ni muy def baaxul, bàyyi na ko.
Kooku mu ne fa'lamu, na nga xam nag, anna laa, naka Yàlla, gafuurun, ku bëri jéggale la, rahiimun, ku bëri yërmande la. Kooku moom bu leen jotee moom dara. Suñu borom ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, ittaqu, ragal leen Allaha Yàlla, wabtagu, ngeen sàkku ilayhi al wasilata, lu leen jokk de, wa jaahidu, na ngeen xeex, fi sabili, ci yoonu Yàlla, laallakum, xëy na yéen tuflihuuna, ngeen texe de. Su ko defee nag ragal Yàlla xam nañ ko, te mooy dig def ay ndigalam, bàyyi ay tere. Wabtagu ilal wasila nag, borom xam-xam yi wuti nañ ci firin gi, donte jege nañ ñoom ñëpp ne sàkku leen lu leen di jegeel seen borom ci xeetu jaamu Yàlla yi. Te boobu wasila su firee baat bi ca dëgg-dëgg loolu rek la, mooy lépp loo xam ne mun na laa jegeel sa borom, mun na laa yeggale ci sa borom, ci ay wax la wala ci ay jëf la, mën nga ko def. Ab sarax boo gis ne sax sarax bii de dëgg-dëgg su ma ko joxee dana ma jegeel suma borom, suma borom dana ma gërëm, wala fokk mën a jaare. Moo tax ci la ñenn ñi gis ne kon ku la gën a xam jël la di la jàngal nga jaare ca moom ngir jaamu Yàlla rek, loolu wér na. Ni koo xam ne ni ku baax la nga de nekk ci kepparam di roy ci moom, mu di la wan ci ay jëfam ak ay tereem, kooku tamit wasila la. Bokkut ak nag li nga xam ne ñëpp xam ne ñëpp maase xam ne moom du dara, benn waay joo xam dafa toog nekk ci ay caaxaanam, ñëw ñu ne kañ ànd man ci caaxaan, bu ëllëgee maa garanti la àjjana, moom ñëpp xam nañu ay caaxaan kese la moom. Ñi ko topp sax dañoo topp seen bakkan rek. Waaye koo xam naa gis ci ay caaxaan la nekk, nga ñëw ànd ak moom ci ay caaxaan, mun la bu ëllëgee mu dugal la àjjana, loolu moom ñëpp maase nañ xam ne ay caaxaan, ay naxe. Waaw, wasila nag mooy lépp lu wér, lépp lu set, lépp lu leer loo xam ne lu la jegeel Yàlla la, Alxuraan ko digle. Su ko dee boo nit ñi nga xam ne dañ koy taawil nag, bu ko wax naan lii ci bokk, lii bokk ci, déedéet, lépp lu la yóbbu ci Yàlla wasila. Am na ñu ne sa wabtaxu, na ngeen sàkk al wasila, wasila daraja la ju nekk àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis bu wér ne am na benn garaat, benn martaba, benn dëkkuwaay ñu ne ca boori xaras la nekk ci àjjana. Yonent bi mu ne suñu borom benn jaam la ko jagleel ci jaamam, benn jaam kese koy am. Yonent bi nag ci hadis mu ne yaakaar naa ne man lay doon. Yonent bi ci toroxlu rek ak suufee boppam la, waaye xam na ne moom la Yàlla gënal ci lépp, kon place moom la ko Yàlla jox. Waaye lu mu ci teg yërmande la bëggoon xeet mu ne képp koo xam ne ñaanal na ma wasila, mooy daraja jooju, bu ëllëgee maram. Beneen xadis mu gën koo yaatal, mu ne su ngeen déggee noddukat bi nodd, li muy wax, wax leen lu mel ni la muy wax. Ci leen jéggee ne sooy dégg ci nodd dañu bëgg nga bàyyi li ngay def, su ne allahu akbar nga ne allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illallaah nga wax ko, waaye wax ndànk rek ba mu jeex nga jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko. Ci la wax ne koo xam ne julli na ci man wala ñaan na ñaan googu ba pare ñaanal ma, man tamit danaa ko romb ëllëg. Am feneen mu ne koo xam ne julli na ci man 10 yoon, bu ëllëgee danaa ko romb. Ko defee yooyu ay buntu gën a lay bëri. Yàlla mooy inna lazina nag gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu, law anna lahum, su fekkoon ne ñeel na leen, maa fil ardi li nekk ci suuf jamian boole seen, wa mislahu ak lu mel nim lu nekk ci suuf yépp, maahu ànd ak li nekk ci suuf, li yaftadaw ngir ñu jotoo bii ca loola, min adabi yawmil qiyaamati, ci mbugalum bés bu mujj boobu ma bés penc ba, maa tuqbila deefu nangu minhum ca ñoom de. Yàlla moo ne ñi weddi Yàlla bu ëllëgee buñ gisee merum Yàlla ma ak mbugalam ma ak mbugal ma leen di xaar, danañ mébét ni suuf ak li ci biiram yëpp su fekkoon ne moom waa ji mooy kat Yàlla boobu keram moo ko moom ak leneen lu tolloog loolu pour joxe ko Yàlla, pour Yàlla musal ko ca mbugal ma, dana ko joxe. Waaye mun Yàlla ànd ak su joxewoon suuf ak li ci biiram ak lu tolloog suuf li ci biiram jox ko pour mucc, kere du ko du mucc ci mbugal. Yàlla duy fare. Fa lahum ñeel na leen adaabun mbugal alimun bu métti. Yàlla na suñu borom musal. Yàlla mu ne yuriiduuna danañ bugg an yaxruju ñu génn mina naari ca biir sawara, wa maa hum te déet ñoom bi xaarijiina ñuy xaaj a génn mina ci sawara. Mbugal ma lu métti métti lu ñu bugg a bugg a génn duñ fa génn. Wala hum ñeel na leen adaabun mbugal muqiimun bu sax, xam du ci génn mukk. Waliyaadu billahi taala. Su borom mu ne wa saariqu, ab sàcckat bu góor, wa saariqatu ak sàcckat bu jigéen, faqta'u na ngeen dog aydiyahuma seen ñaari loxo ya, jazaan mu nekk fay bi ma kasaba ca la nga xam ne fàggu nañ ko de, nakaala mu nekk mbugal mina laay gu tukko ca Yàlla. Wallaahu Yàlla nag azizun ku not la ci nguuram féete kaw lépp, ba tax moo tax mu sañ a digal lu ko neex, hakimun ko xereñ la nag, moo tax lépp loo xam ne digal na ko am na xikma de. Xam ngeen ne islaam at yi mu tëral Du ne daf ko tëral ngir def ko ci waxin. Tey islam su ne ku rey nit nañ ko rey, du ne jubluwaayu islam kon mooy pour bugg a rey nit. Lan mooy objectif am? Mooy pour ñu aar bakkan yi. Am na ñoo xam ne dégguñ loolu nag, ñoom suñu ne léegi ku rey nit ñu rey, ñoom la ñuy xool mooy action ba la ñuy xool, waaye xooluñ objectif bi am ci loola. Alquran su ne wala islam su ne ku sàcc nañ dog loxoom, du ne dafa ñëw pour ñu dog loxoy nit ñi, ndax koo xam ne moo am bind suuf si li ci nekk ci wërsëg yëpp tàggatal ko nit ñi ne leen suuf si li ci nekk yëpp dagan na. Kon loolu du objectif am, waaye lan la bëgg mooy nit ñi aar seen alal yi, aar alalu nit ñi, ndax koo xam ne leer na ko ne su ab sàccee ñu dog loxoom du sàcc. Kon islam yii muy digle pour aar nit ñi la, aar seen alal la, waaye du leneen. Su ko defee nag su demee benn waaye féttarlu nag ñaay ñaay bi ànd ak faalewut xupp yi, faalewut tëkku yi def nag, ñu ne kon nañ ko appliqué ci kaw. Su ko defee Yàlla mu ne fa man taaba, képp koo xam ne tuub na, min baadi zulmihi, gannaaw bu mu tooñee, wa aslaha, mu yéwénal, bu fekkee ku jëloon alal jàmm mu delloo ko, bu fekkee ku xasoon la mu dem jéggalu borom, fa inna laa naka Yàlla yatuubu dana nangu tubaale ci moom de. Waaw, Yàlla moom buntu tuub moom moo tax képp ku naan la ay kii Yàlla du ko jéggalate déedéet, yow bu ko dégg si bàkkaar daal foo ci loo mën a sàggan sàggan ba bés ñëw sa xol dellu ci Yàlla, tuubal dellu ci Yàlla te dëggu ci, ndax fa inna laa naka Yàlla gafuurun ku bari jéggal la, rahiim ku bari yërëm. Yàlla mu ne alam taalam, kanaa xamoo ne anna Allaha naka Yàlla loo ñeel na ko mulku samawaati, nguuru asamaan yi, wal ardi ak suuf de, yuadibu mooy mbugal man yashaau ku ko soob, waaye wa yaxfiru mooy jéggal li man yashaau ñeel ku ko soob de, wallaahu Yàlla ala kulli shay'in ci bépp mbir qadirun ko am kàttan la de. Yàlla na woo yonentum bi sallallahu alayhi wa sallam, man ko ne ko nag gaa yi nga xam ne ñu ngi nekk ak yow di wane ne ñoo la gëm te gëmuñ la, wala nga di leen woo ñu bañ, sa xër ci mbaax bu mu tax nag ngay jàq seen mbir. Yow nekkal ci li nga nekk, ñoom suñ féetarloo yow bu leen faale, bu la seen mbir jaaxal. Moo tax tamit léegoo-léeg sooy wootee bul togg sa bopp ba jàpp ne nit ñi buñ baaxut yow lañ koy sas ëllëg, déedéet. Yow wooteel rek, booy digle digleel rek, booy jàngale jàngale rek, su ko defee nit ñi bu pare nga bàyyi leen ku ci nekk la bugg a def def, ndax ku ci nekk la nga def ba ëllëg moom lañ koy fay. Yow kay li bon mooy nga gis nit ñi nekk ci loo xam ne baaxut, nga xam ne baaxut waxoo leen ko, booba bu ëllëgee danañ la yedd wala danañ la dugg. Yàlla mu ne yaa ayyuha rasul, yow yonent bi, laa yuhzinka, bu mu la jàqloo mukk, alladina gaa yi nga xam ne yusaari'uuna dañuy njëkkalante di gaaw fil kufri ci yéeféer yaa de, mi ne la jëne ci gaa yi nga xam ne qaalu wax nañu ne aman naa gëm nañu bi afwaahihim ci seen gémmiñ ya kese, walam tu'min te gëmul quluubum seen xol ya de, te mooy naafeq yi. Wa min alladina ak ci gaa yi nga xam ne haadu ñoom dañoo nekk ay yahud, sammaauuna nga xam ne dégluwaakoon nañu li kadibi ñeen fende ak widd Yàlla, sammaauuna way déglu lañu li qawmin ñeen nit ñi nga xam ne aaxarin ñeneen lañu, lam yaatoo ko ñëwaluñ la de. Fii nag mu am ñaari miini wala ñaari déggin. Su borom wax na ko ne gaa yi nga xam ne ñu ngi ci yow di wax ne gëm nañu ci seen gémmiñ, ci seen xol yi gëmul, muy naafeq yi, méngoo gi ñuy méngoo ak yéeféer di dem ca yéeféer ya, loolu bu mu la def problème. Yahud yi tamit nga xam ne ñoom dañuy ñëw dégg li nga wax, xam ne mooy dëgg, ñu bàyyi ko fi dem ca leneen, bu mu nekk sa problème yow tamit. Ñoom nag samaaw na leen kadib, fu ñu dégg fen déglu ko, dañ ko mën a déglu. Samaaw dafa nekk kon boo mel ni faaluun ala wazni mu faal faal, ñu mën a déglu ay neen lañ. Ñoom dëgg du seen mbir, fu ñu dégg caaxaan dañ dem dégg. Samaaw na loo xam ne aaxarin, ñoom bu ñëwee yaa ngi jàpp ne ñu ngi lay déglu, waaye déedéet, ñoom ñeneen la ñuy déglu, ña nga xam ne ñu leen digal ak kàccoor yaa ak naafeq yaa. Waaye am ñoo xam ne ñoo gis ne de samaaw na li kadib, ñoom dañuy déglu ay caaxaan ak neen, waaye samaaw na li qawmin aaxarin ne secret yi nekk ci yow dañ koy jël di ko dégtal ñeneen, di joxe sa secret yi féer yi ñeneen. Yuxarrifoona dañuy soppi alkalima baat min baadi mawaadiihi ci gannaaw place yi war a nekk, te mooy dañuy toxal wax, mooy ne la Yàlla digle woon dañ cay soppi lu leen neex. Léegi la ñu ne li Yàlla ko xaramal te Yàlla xaramal ko, léegi la ñu ne li Yàlla ko dagan te Yàlla dagan ko. Yaquluun dañuy wax ne in utiitum, ndem dikkal ngeen yonent bi mu jox leen haada lii, fa xudoo na ngeen ko jël, wa in lam tuutawhu su ngeen joxut lii nag faxdaru watandiku leen. Loolu ci yahud yi la woon, dafa am lu xewoon seen diggante, ñii ne njaalo la, ñii ne xisaas la, mooy fayantoo. Ñoom dañoo seen biir ba léegi nag ak ñeneen ñoo xam ne sax duñ ñoom, ñuy askan ak jullit ñi sax, ñoom mënuñoo yemale doomu aadama yi.
Ñii ñooy nit ñu baax ñi, wala ñi ñooy borom barke yi, wala ñi ñooy borom alal yi, lii dagan na ci ñoom, lii daganu ci ñii. Yahud yi ni ñu defoon mooy ñu ne ci Banu Nadir ak Banu Qurayza, ñoom ñëpp yahud lañu woon, waaye Banu Nadir dañoo gisoon ne ñoom ñoo doon surafaa yi, ñoom ñooy nit ñi borom barke yi, ñooy nit ñu tedd ñi. Banu Qurayza ñoom ñooy ñu suufe ñi. Ba tax na Banu Qurayza ñoom suñu reyee kenn ca Banu Nadir dañ koy rey, waaye bu fekkee ne Banu Nadir ñu tedd ñi ñoom ñoo rey ci ñële, dañuy joxe diya, te diya ja tàndarma lañ daan joxe rek ay 100 wusuq. Léegi biñ ne dañuy ñëw ci Yonent bi alayhi salaam, bi Yonent bi ñëwee ñoom dañoo dëppoo ne su ngeen demee ci Yonent bi, ñoom Banu Nadir, su ngeen àggee mu àtte li ñu doon àtte ñun, nangu leen àtteem bi. Loolu mooy in utiitum haada, su fekkee jox na leen moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii nga xam ne ñun moom lañ gëm, moom lañ leen dogal, fa xudu, jël leen ko. Wa in lam tuutawu nag, su leen waxee leneen lu bokk fa xadaru, kon bu leen ko jël. Am ñu ne déedéet, ñoom yahud yi njaaloo seen téere ya dafa la am lu ñu leen fa digaloon, te mooy ku njaaloo te sange nañ ko rey, waaye ñoom ñu soppi ko di def lu leen neex, nga xam ne ku léegi ku njaaloo dañ koy yëpp ci mbaam di wërle, di ko dóor, di jël lu ñuul di ko taxal ci xar-xaramam ab diir bàyyi ko. Léegi nag bi amee ñaar ñoo xam ne njaaloo nañu, fekk yonent bi nag ñu ne léegi dem nañ ci yonent bi comme mu fi, léegi su àggee su fekkee dafa leen wax lu mel ni ñun lu ñu daan def, su boobaa ngeen jël ko te ngeen def ko lay bu ëllëgee. Ñu wax seen borom ne ko yonent bi moo leen fatwa lii. Su fekkee nag fa leen wax leneen lu bokk turu mooy rey leen wax nag, su boobaa bu leen ko jël de. Ay ku saay saay lañu. Léegi wala tamit nit ñi nga gis koo xam ne day nekk ci yoo xam ne leer na ko ñi lii ak caay-caay, waaye léegi dana dem ci benn waaye bu ñuy wax borom xam-xam, fexe lemal ko lemal ko lemal ko history ko ba nga xam ne bëggu mu ne ko dagan na, pour rek bu ëllëgee mu ne Yàlla kii moom waxoon dagan, waaye moom ci xolam xam ne ne lii mu nekk baaxul. Ndax léegoo-léeg mbaax Yàlla da koo tàggatee noo xam ne bu nekkee ci, bu fekkee mbir yaa ngi ci dugg, yow nga nekk nit koo xam ne nit ku mbaax nga, sooy dugg ci mbaax da nga xam ne mbaax la, waaye caay-caay soo ci dugg rek sa xol bi mu la ñu ko wax ne caay-caay la. Moo tax am na benn waaye boo xam ne dafa am ci yu mu nekkoon. Léegi nag xam naa mënut a wax mbir ma dëgg-dëgg, muy dem di laaj rek, di laaj, di fatwa rek, ku mu laaj rek nam ko waxee rek kooku tontu ko noonu. Bi mu ñëwee yonent bi ne ko istafti qalbak, laajal sa xol bi, comme yow ab jullit nga bu xam ne Yàlla xam Yàlla, laajal sa xol bi, wa in afta ko lu ñu la mën a fatwa, yow sa xel mi ak sa xol bi dana wax ne lii baax na wala baax. Su ko defee loolu mat a bàyyi xel. Kon su borom lii la yahud yi wax. Yàlla mu ne wa man yurid, koo xam ne namm na allahu Yàlla fitnatahu fitnaal ko, falan tamlika doo moom la ñeel ko mi ne laaj ci Yàlla shay'an dara. Koo xam nag Yàlla yàllaa ko dara duma nag, ah kooku moom yow amoo pexe pour téye ko. Ulaayika yooyu gaay, alladina ñooy gaay yi nga xam ne lam yurid namut allahu Yàlla an yutahhira mu laabal xulubum seen xol yi de. Gaay yi nga xam ne mënuñ laa nangul, ñoom Yàlla fa te yéene laabal seen xol yi. Lawum ñeel na leen fi dunya ci àdduna xizyun gàcce, te mooy Yàlla li leerale seen mbir yëpp ñu xam ne ci caaxaan lañ nekk. Wala ñeel na leen fil aaxira ci bés penc azaabun mbugal aziim mu rëy, te mooy bu ëllëgee dana leen dugal sawar. Borom bi kon ne samaawun dañuy déglu, déglu kan lañu lil kadibi ñeel fen ay waxi neen, ak kaaluun lekkaakoon lañu li suxti ñeel nger ak riba. Loolu faal la, dañ koy def lool. Fa in jaauka ndéem dikkal nañ la, faxkum na nga àtte baynahum seen diggante, aw arid wala nga dëddu anhum ci ñoom. Yow nag yonent bi yow tànn Yàlla tànn noonu la, su ñëwee ñoom yahud yi ne pour nga àtte leen, bu la neexee àtte leen. Aw arid anhum wala nga wan leen gannaaw ne leen àttuma leen, am ngeen téere boo xam ne lii lépp lu ngeen di laajte mu foofu. Wa in tu'rid ndéem dëddu nga anhum ci ñoom, falan yadurruka duñ la lor shay'an dara, su leen bañ a àtte tamit du la lor dara. Wa in xakamta ndéem àtte nga nag, faxkum na nga àtte baynahum seen diggante bil qist ci maandu nag de. La inna laa naka Yàlla yuhibbu day bugg al muqsitina ñi nga xam ne ñooy maandu yi. Fii nag ñu ne faxkum baynahum aw a'rid anhum dañ koo folli ci beneen aaya boo xam ne su borom mu ne ko suñ la dikkalee nang leen na nga àtte seen diggante nag, faxkum baynahum bimaa anzalallah. Bu wàññi ne kon léegi loolu moom du ñëw, ndax seen diine yi léegi valide amatul valable. Yàlla mu ne wa kayfa naka yuhakkimuunaka lañ lay sàkkoo atteloo, wa indahum te nekk na ci ñoom at-tawraatu téere bi ci tawraat nga xam ne moom wàccoon ci Muusa, fiihaa nekk na ci téere ba xukmullaahi atteb Yàlla, su ma topp yatawallaw na ñuy dëdd wan gannaaw mi baat daa def gannaaw loolu de. Waaw, ndax ñoom ñu ngi ñëw di la ko laaj mu seen téere bi mu ngi ca Tawraat, xam nañ ko.
Kon ñoom kay liñ bëgg leneen lañ bëgg. Moo tax mu ne wa maa ulaayika, déet gaa yooyu daal bi mu'miniina ñuy way gëm, nekku ñu gëm de. Yàlla mu ne innaa naka ñun Yàlla anzalnaa wàccee nañu at tawraata Tawraat, fiihaa nekk na ca biiram hudan njub wa nuurun ak leer, yaxkumu dana àtte bihaa ca moom annabiyuun yonentu yi nga xam ne mooy alladina gaa yi nga xam ne aslamu ñu womatoon de, yonentu yi nga xam ne ñoom mosuñoo mooy Yàlla, ñoo ci daan àtte lilladina ñeel gaa yi nga xam ne haadu ñoo nekkoon ay yahud de, wa rabbaaniyuun, ndax haadu mooy ñi nga xam ñëpp dañoo topp yoonu Moussa, yahud la ñu woon. Wa rabbaaniyuun nag ñu ne mooy ñoo doon seen jaamukati Yàlla ya, nit ñu baax ñi, wala axbaaru ak fóore ya nga xam ne ay borom xam-xam lañu woon, ñoom lañ wàcce woon ci ñoom bi maa ca la nga xam ne ustuxfidu sàkkoon nañ leen ko sàmmloo min kitaabillahi ci téere bi Yàlla, wa kaanu ñu nekk alay ca loola shuhadaa di way seede ne dëgg la. Kon lii mooy lu wér, Tawraat téere bu wér la bu bàyyi ko ci Yàlla, balaa ñu sax soppi lañ soppi. Yonent yi moom lañ doon atte, ca lañ daan atte yahuud yi, daan ci atte ñu baax ñi nga xam ñooy rabbaani yoon, daan ci atte ñi nga xam ñooy axbaar yi, fa taqali ko woon kenn, taqali ñu woon kenn. Kon ñoom ni ñu yëlee ay naan banoon na di ñi la ñi yooyu yëpp ay seen waxi boppam. Falaa taxshaw, bu ragal annaasa nit ñi, ci la yonent bi ne ko nag mooy gaa yi buñ la teree def dara loo xam ne ko war a def. Loolu nag ci ñëpp la aju léegi. Ba tey jii la gën a taxaw na falaa taxshaw naas, bul ragal nit ñi ba tax nga def li la Yàlla digle pour nit ñi wax wala ñu di la compte wala ñu di la féetale, nga xam ne lii Yàlla ko digle, yow bu ci faale kenn. Ba wax saw ni na ma ragal, man maa mata ragal man Yàlla, ndax ragal Yàlla gi moo lay jëriñ ëllëg, waaye ragal nit ñi du la jëriñ dara. Ndax nit ñi fii lañ lay bàyyi balaa nga xam soo dee rek ñu laxas ñu, kenn du ànd ak yow, buñ la suulee del kenn ci dellu sa kër toog. Kon soo leen ragalee yow lu ñu jëriñ? Loolu nag miinul ne nit ñi sa diggante ak ñoom doo ko sóoraale, déedéet. Comme ragal nit ñi bay mooy Yàlla wala nga nekk ci lu Yàlla bëggut ngir nit ñi rek, loolu lañu wax. Wala tasharu, bu leen jëndee bi aayaati sumay aaya samanan njëg xalilan gu néew de. Waaw, ngir àdduna rek, ngir daraja yeeg, ngir bànneex yeeg, ngir alal yi, ba tax nga ñuy wax loo xam ne wala ngeen bàyyi at boo xam ne xam ne Yàlla ko digle, dañ ko def de. Ndax léegi léegoo-léeg mu am, léegoo-léeg nga dem dëkk boo xam ne dafa am luwaa yoo xam ne dañ koy bugg a teg, xam ne luwaa bi gis na ne mooy li Yàlla digle, waaye ay nit jaar ca gannaaw jël ay alal pour bugg nañ at nañ teggi luwaa yële teg yeneen luwaa. Su ngeen bàyyi xel affaire ndimbal yi ngay digg ne réew yu mag yi ñoo koy dimbalee yi tuddee réew yu ndaw yi, mel ni suñ réew yi amul dara lu ci nekk ndimbal. Ndax réew yu mag yi ci dëgg-dëgg mooy bépp jafe-jafe bu am ci réew yu ndaw yii, muy xeetu xeex ak ay xeetu jafe-jafe, ñoom ñoo koy def, ñooy manipuler pour mën a contrôler seen mbir. Àdduna bi am jaral na leen lépp lu mu leen wax dañ ko def. Su ko defee ki nga xam ne moo la gën a bëgg àdduna téeméer yoon, yaakaar lu àdduna rek bu dee bëccëg ci la nekk, jaral na ko muy rey ay doomu réewam, jaral na ko muy jël produit yu baaxul di ko def, ndax kooku am na jotu di jël ay millions di la ko may? Amul benn réew buy may alalam ci réew yi. Lépp nag dañuy nax léegoo lépp di ko tuddee ay may, dara du ci may, ay bor la. Yenn bor yi ay condition la. Waaw, suñ la joxee finance bi dañoo soxla lii lañ soxla, ay agenda la. Suñ ko defee su boobaa loolu waa du lu ñuy fay, waaye loolu ndax maye la. Am na boo xam ne nag moom bay fos da nga koy fay, am na noo koy fayee nii. Moo tax léegi daanaka réew moo ci gis nga xam ne bët bu set ñu naan may nañu ay nangam million, lam yore ci ay bor ay trillion la. Xam nga ku leen may yow naka la ñuy maye nga am ay bor? Léegi daanaka réew yi ngay gis yëpp seeni bor day dem ba ci kanam dañ ko doon mën a séddale kenn ku ci nekk koo xam ne juddoogul sax ci réew mi, koo xam ne mu ci biiru baayam wala biiru yaayam wala mu nekk ci ndigal baayam, nga xam ne suñu leen séddale ci bor bi ay junnee koy war. Moo tax am na yoo xam ne léegi yu doy waar la. Su borom wattandikuloo nañu gaa yi. Wa man lam yaxkum, koo xam ne attewul nag bi ma anzalallahu ci lu Yàlla wàccee, fa ulaa'ika yooyu gaa yi hum ñoom alkaafiruun yéefar lañu de. Waaw, doonte Ibn Abbas nag mu ne aaya bi yahud yi ko taxoon wàcc. Dëgg la, ndax ñoom la Yàlla wàccee, la Yàlla bëgg ñu def ko, ñoom ñoo xam ne lii la ba pare bañ ko. Su ko defee ne képp koo xam ne da nga mel ni ñoom, nga xam ne dala leer ne lii la Yàlla wax, nga bañ ne doo ko attee, man ko attee bañ ko, su boobaa da nga dugg ci biir. Waaye nag waxuñ jullit boo xam ne moom mooy góorgóorlu ci diinam kéem talaay kàttanam, la Yàlla digle mu ci góorlu kéem talaay kàttanam, am ñu ko yilif nag téye loxoom ne doo atte ci li Yàlla bëgg, kooku waxuñ ko rek. Su boobaa kay ka taxaw ca kaw ne ko doo fi atte li Yàlla bëgg, kooku moo amee bakkaar.
Yàlla mu ne wa katabnaa, dogaloon nañu alayhim ci seen kaw, fiihaa, ca téere bu nga xam ne mooy Tawraat, ne anna nafsa, naka bakkan, bi nafs, nañ ko rey bu reyee bakkan, wal ayna, bët nañ ko fuq, bil ayni, bu fekkee dafa fuqi bët, wal anfa, bakkan nañ ko njoof, bil anf, ci buñ njoofee bakkan, wal uduna, nopp nañ ko dog, bil uduni, buñ dogee nopp, wa sinna, bëñ nañ ko buddi, bi sinni, buñ buddee bëñ, wal juruuxa, jam-jam yi xisaas nañ fayantoo, ku jël paaka jam ci mbagg nañ jël paaka jam ci mbaggam, ku jël paaka jam ci tànk nañ jël paaka jam ci tànkam, wal juruuxa xisaas. Ku ko defoon benn yoon, paaka ku jël ko jamoon paaka ci mbagg ñu jël la jëm paaka ba fa nga jëm waaji dootoo jamati nit, mu leer na saa boo jamaate ñu defaat la ko, doo ko def waaye sëñ bi. Suñu borom ne fa man tasaddaqa, koo xam ne nag dafa saraxe baale bii ci àq ji nga xam ne moomoon na ko, foofu moom kafaaratan, kafaara loo ñeel koo xam ne ci misaal dañ koo tooñ, jam nañ ko, mu war a fayeeku, mu baale te Yàlla tax ngir def ko sarax. Ah, Yàlla mu ne boobu moom xam nga lu baax moom koo def ko yow lañ koy fay. Su Yàlla mu ne boobu moom kafaara bàkkaaram na moom mi nga xam ne moo def loolu. Su ko defee kii nag comme moom baal na ko, ah, boobu kenn du ko topp. Mu des nag diggante borom ndax dana tuub wala du tuub. Fii nag borom xam ne dafa wuuteeg bu fekkee xiraaba la. Xiraaba mooy ñi nga xam ne moom state bi mooy réew mi lañ di stop réew mi yëpp, mooy dañoo yor seen ngàndaay di dem, léegi la ñu dem dëkk sàngam toj, léegi ñooñu moom yow mi nga xam ne lañ jëlal wala yow mi ñu rayal sañoo ne baal naa, ñuy moom Yàlla amee seen mbir, ñu kenn sañu leen baal, ñu moom duma rek. Bokkut ak kenn ki nga xam ne yow rek la amal problème gaañ la, wala kii rek la amal problème rey ko, su baa mbokk yi ñoo am deret jooju mën nañu baale yu mel. Waaye ki nga xam ne dëkk bi yëpp la amee nag, nga xam ne ragal nañ ne dëkk bi yëpp, tiital nañ dëkk bi yëpp, jëlal nañ alal fële, agressé nañ kële, toj nañ bitig fii, toj nañ bitig fële, fetal nañ tànk kële, kooku moom kenn sañu ko baal. Moo tax li ngay gis léegi la ñu ne dem nañ ba bi sàngam, ki jiite place sàngam baal na ay nangam, baal ko dafa am condition de. Ki rey nit sañoo ko baal. Koo xam ne mun naa am ay tooñ yoo xam ne tooñ yu ndaw la yoo xam ne aju na ci yooyu lañ sañ a baal, waaye nit ku rey nit ñu tëj ko ci kaso nga ñëw baal ko, du islam de. Waaw. Su borom mu ne wa man lam yaxkum, ko atewu daal, bi ma anzalallahu, ci li Yàlla wàcce, fa ulaika, yooyu gaay hum ñoom azzaalimuuna, ñooy tooñkat yi, ndax ñoo féttal. Yàlla mu ne wa qafaynaa, toftal nañu, ala athaarim, ci seen gannaaw, ñoom banu Israil, bi Isa ibni Maryama, ci Isa ibni Maryam mu ñëw seen gannaaw, musaddiqan, di aji dëggal, li ma bayna yadayhi, ci li nekk ci kanam mooy li ko jiitu, mina Tawraat, ci Tawraat, ndax moom wutewut ak Tawraat. Téere bi muy Injil la Yàlla digloon fële rek moom la digloon. Wa aataynaahu, ñu jox ko al injila, téere bi di Injil, fii nekk na ca hudan jub, wa nuurun ak leer, wa musaddiqan muy dëggal li ma bayna yadayhi li ko jiitu woon de, mina Tawraat, ci Tawraat, ngir feddali ko wane ne yonent yi du ñuy weddiwante. Yonent bu ci nekk boo ñëwee da ngay dëggal li yonent bi jiitu woon. Waaw, wa hudan mu nekk njub, wa mawidatan ak waare lil muttaqina ñeel ñi ragal Yàlla de. Yàlla mu ne wal yaxkuma, na atte. Léegi nag fii Warsh ñoom ñooy jàng wal yaxkuma ahlul injiil, waaye wal yaxkum fii lu amr la, na atte ahlul injiil. Waaye dafa am ñoo xam ne dañoo jàng wal yaxkuma ngir mu atte ahlul injiil, ñi nga xam ne ñoom ne wàccee injiil te mooy nasaraan yi, bi ma anzalallahu, ci li Yàlla wàccee fii ca moom. Waaye su ko defee yooyu daanaka du wute. Yàlla mu ne wa man lam yaxkum, ku attewul, bi ma anzalallah, ci li Yàlla wàccee, fa ulaika, yooyu gaay, hum ñoom alfaasixuun, ñoo génn topp. Ba tey li ñu waxoon ci lële rek la, mooy ñi nga xam ne xam nañ ne lii la Yàlla digle, ñu mën koo attee bañ koo attee ngir weddi ko, su boobaa ñuy ay yéefar lañu, ay faasiq lañu, ay zaalim lañu. Yàlla mu ne wa anzalna, wàccee nañu nag, ilayka, ci yow, alkitaaba, téere bi di alquran, bil xaq, ci dëgg, musaddiqan, muy dëggal ba tey, li ma bayna yadayhi, ci li ko jiitoon, min alkitaab yi, ci ay téere. Waaye nag wa muhayminan alayhi, léegi nag moo leen féete kaw ñoom ñëpp. Moo tax am na ñu ko firee moom muhayminan alayhi, am na ñoo xam ne ñu ne xaakiman alayhi. Léegi alquran mooy àtte nag téere yi nga xam ne ñoo ko weesu woon, te mooy bu ñëwee léegi lu mu digle moom la Yàlla digle, lu mu tere la Yàlla tere. Léegi téere yi ko jiitu moom kenn du leen bàyyeeti xel. Yàlla nag moo tax mu ne ko faxkum, kon àtteel, baynahum, seen diggante, bi ma anzalallahu, ci li Yàlla wàccee. Wala tattabi, bul topp mukk, ahwaahum, seen bànneex, amma jaa ak walis li la dikkal, minal xaq, ci dëgg. Bul topp seen bànneex di bàyyi li nga xam ne moom la Yàlla jox muy dëgg. Li kullin, ñeel na képp, jaal naa, def nañ, minkum, ci yéen, shiraatan, sharia mooy ay yoon, wa minhaajan, ak manhaj.
Ñu ne shiraa moom mooy ay atte, minhaj mooy yoon. Kenn ku ci nekk suñu borom defaloon na ko, ndax xam nga diine ji Yàlla wàcce moom ñëpp benn la woon, waaye xeet wu ci nekkoon amoon na ay luwaay boppam spécial, amoon na ay façon yu méthode jëflante yoo xam ne spécial la, xam ne bokkut ak keneen. Loolu wér. Yàlla mu ne walaw shaa, bu sooboon Allahu Yàlla, la jaalakum, dana leen def ummatan xeet waahidatan benn, waaye nag moom la soob mu def ay xeet yu wuute. Yàlla mu ne walakin, waaye moo leen def ay xeet li yabluwakum, ngir mu nattu leen fii ma aataakum, ci lim leen jox. Ndax léegi su fekkee xeet wi ñoo na gannaawam, ndax dañ koy weddi wala dañ koy gëm, yooyu nattu la. Ndax moo tax ñun bi ñëwee mënoon nañ ñoo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën, gëmuñ ñeneen ñi ko jiitu woon, waaye déedéet. Léegi nattu bi mooy Yàlla daf ñu defal tawfiix ne ñu gëm ñëpp, Yàlla leen yónni. Fastabiqu, kon na ngeen gaaw njëkkalante alxayraat, yiw yi. Yàlla mu ne gaaw leen ci lu baax, ndax ilallaahi, ci Yàlla, marji'ukum, mooy seen delluwaay, jameen boole seen. Fa yunabbi'ukum, dana leen xibaar, xamal leen bi maa kuntum, ci la ngeen nekkoon fii ci moom daan taxtalifoon, daan wuute. Lépp lu ngeen wuute ci àdduna ba léegi Yàlla dana leen wax li ngeen wuute woon cee nekkoon ci dëkk. Yàlla mu ne wa an uhkum, maa ngi bax ba tey na nga àtte baynum seen diggante bi ma anzalallahu, ci li Yàlla wàccee, wala tattabi, bul topp ahwaahum, seen bànneex de. Waaw, waxdarhumu wala waxdarhum, wattandiku leen leen de, ragal leen de, moytandiku leen de, an yaftinu ko ñu fitnaal la an baadi, ci lenn maa la nga xam ne anzala wàcce ne ko allahu Yàlla ilayka ci yow de. Waaw, ndax moytul ñoom saay-saay ne boo mën nañ laa dugg ci ndëkk sarax, fexe ba nga da ba nga jeng te doo ko yëg. Fa in tawallaw, su fekkee ne dañoo dëddu, faalam, na nga xam annama yuridu, naka dafa bëgg allahu Yàlla, an yusiba, mu jot leen, bi baadi dunubi, ci sababu leen seen bàkkaar yi de. Wa inna kathira, naka ñu bëri, mina naas, nit ñi, la faasiqun, ay saay-saay lañ. Fii nag suñu borom nga ko yonent bi la njëkk a jox woon ne ko bàyyil xel gaay, moytu dugg leen, ndax bëri na ñu ñëw ne dañ lay dimbale, fekk dañ lay lor. Benn ci wax lay doon wala ci ay jëf. Bàyyi leen xel lool, ndax léegi-léegi gis koo xam ne dafay ñëw ne lay dimbale, jaarale ba nga ba nekkee pax lañ la gasal yow pour nga daanu ci. Yàlla mun afa hukmal jaahiliyati, ndax atteb jaahil, atte booy réer, yabghuuna, moom la ñuy sàkku. Wa man ahsanu, ana kan moo gën a rafet, minallaahi, ci Yàlla, hukman, atte, li qawmin, ñeen ñi nga xam ne yuqinuun, am nañ wóolute. Ah, amul kenn ku gën a rafet Yàlla atte. Yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, laa tattaxidu, bu leen jël, bu leen jàpp, al yahuuda, yahuudi, war nasaara, ak nasaraan yi, awliya, ak ñuy seen xarit de. Def leen ay béy méngoo, ndax baaduhum, ñenn ca ñoom, awliya u baadi, ñooy xaritu ñenn ca ñoom de. Yéeféer ñoom ay xarit lañ de, ay àndandoor lañu, ay nawle lañu. Kon yéen jullit ñi, def leen seen bopp nawle, def leen seen bopp xarit. Wa man yatawallahum, koo xam ne méngoo na leen, minkum, ci yéen jullit ñii, fa innoo naka moom minhum, muy bokk ci ñoom. Waaw, koo xam ne dafa bàyyi jullit ñi dem jël yéeféer def leen xarit, xamal ne ca ñoom la bokk. Inna laa, naka Yàlla, laa yahdi, du gindi, alqawma, nit, alzalimin, ñoo xam ne ñu baax la, ñu tooñ lañu de. Tooñkat Yàlla du leen gindi de. Ndax ñu ne bi xare Uhud jàllee, dafa am ñaar ci jullit ñi ñoo xam ne nekk naa fekk lañu woon. Ñoom daal dañu gis ne waa lii daal léegi kenn ki mën a xaaral na ci yow daal su ma àggee xaritoog ñoom, ndax lu mel nii su xewetee ma am fu ma raw. Keneen ki ne xaaral na ci nasaraan kon su ma àggee xaritoog ñoom, ànd ak ñoom, su ko dee aay ba wàcc ne ku ànd ak gaa yi ci ñoom nga bokk. Yàlla mooy fa taraa, da nga gis alladina, gaa yi nga xam ne fi qulubi, nekk na seen xol ya, maradun, feebar, yusaari'una, ñuy gaaw, fiihim, ci yahud yi ak nasaraan yi, yaquluuna, ñuy wax ne naxsha, dañuy ragal, an tusibanaa, jot ñu, daa'iratun, wëlbatiku jamono de. Mooy bés ñëw daal yéeféer ñu not ñu, su ko defee waa ñu dimbali ko ñii. Fa asa, xëy na allahu Yàlla, an yatiya, mu andi, bil fatxi, ci ubbi de, te mooy fat Màkk. Màkk ubbi nañ ko, jullit ñi mujj ko moom. Aw amrin, wala ci mbir sax, min indi, bu bàyyi ko ca moom de. Fa yusbihu, ñu mujj, ala ma asarru, ca la nga xam ne nëbboon nañ ko, fi anfusihim, seen bokk, seen bakkan ya, seen bopp ya, naa di mi ñu wari ci de. Waaw, yonent bi ñi nga xam ne ñoo defoon loolu, bi nga xam ne su borom may na ngañ maa jullit ñi, ñooñu dañoo daal di mujj mucc rëccu ba daa xam ne kon loolu amul mucc. Yaqulu, dana wax, alladina, gaa yi nga xam ne amano, gëm nañu, ahaulaai, ndax gaa yii, alladina, ñooy gaa yi nga xam ne aqsamu, waatoon nañu, billaay, ci Yàlla, jahda aymaanihim, seen dëgg-dëgg ngiñ ya, ponkali ngiñ ya, ne innoom, naka ñoom, la maakum, ñu ngi ànd ak yéen de.
Habitat sippiku na amaalum seen jëf ya, fa asbahu mujj nañ xaasiriina di woy sooy, di woy perte. Ndax ñooñu nga xam ne ñoo demoon ànd ak yahud yi, ñu demoon ànd ak nasaraan yi, keroog bi Yàlla dogalee lam dogal jullit ñi not yahud yi, ba noonu na rek ba noonu nasaraan yi, ba noonu Quraysh ñëpp dañoo mujj nag perte nag. Suñu borom feeñal seen mbir, wane leen, ñu ñëpp ñu rus. Yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, man yartadit, am na ñoo xam ne ñu jàng man yartadda, koo xam ne dafa murtad, dafa dellu gannaaw, minkum ci yéen, an diini ci diineem, bàyyi ko gannaaw, fa sawfa yaati, Yàlla dana andi, wala dana andi allahu Yàlla bi xawmin ci ay nit yoo xam ne yuhibbuhum danañu bëgg moom Yàlla, wa yuhibbuuna ñu bëgg Yàlla, ñu di ko bëgg. Adillatin, ni ñoo xam ne way mokk mokk lañu, wàcce seen bopp alal mu'minin seen mbokki jullit ñi, waaye aizzatin, ñu féete kaw la ñu doon, ñu am doole la ñu doon, ñu not la ñuy doon alal kaafirin ci yéeféer yi, ñu jaahidu di nga xam ne dañuy jihaad fi sabilillah ci yoonu Yàlla, wala yaxaafuuna duñu ragal lawmata laa'imin yeddu aji yedd. Yàlla mu ne yéen ñii ku ci jàpp ne yow yaa am na foo féete islam wala am na loo mënal islam ba tax nga weddi Yàlla, Yàlla mu ne ku weddi Yàlla, ku murtad dellu gannaaw, Yàlla mën naa andi yeneen nit ñoo xam ne Yàlla moo la ñu buggal boppam, ñu bugg Yàlla, di xeexal Yàlla, ànd ak Yàlla. Kon islam ku ci nekk na góorgóorlu boppam la ci nekkal, kenn nekkalu ci kenn. Kon man yartad, koo xam ne dafa murtad, minkum ci yéen, an diini ci diine, fa sawfa yaati, xel sas naa dikki allahu Yàlla bi xawmin ci nit yuhibbuhum yoo xam ne dana leen bëgg moom Yàlla, wa yuhibbuunahu ñu di ko bëgg. Adillati ñu nekk ñu mokk mokk, du suufeel seen bopp, alal mu'miniina ci way gëm, ndax duñ ko firee torox. Lu mel ni ca surat Muhammad, walladina maa ashiddaau alal kuffaar ruhamaau baynahum, mooy adillatin alal muminin, aizzatin alal kafirin, dañuy nekk ñu not, ñu tedd ci kaw yéeféer yi. Yujaahiduuna fi sabilillah wala yaxaafuuna lawmata laa'im. Yàlla mu ne daalika loolee fadlullaahi, mbaaxu Yàlla la, yuuti yi moo koy jox man yashaa ku ko soob, wallaahu Yàlla waasiun aji yaatu la, alimun aji xam la de. Innama waliyukum, naka seen kilifa daal, aji méngoo seen daal, allahu mooy Yàlla, wa rasuluhu ak yonentum de, walladina ak gaa yi nga xam ne amanu gëm nañu, alladina ñi nga xam ne yuqiimoon dañuy taxawal asalaata julli, wa yuutuuna ñuy jox azakaat azaka, wa hum te ñoom raaki'uun way rukkoo lañu de di julli. Yàlla mu ne ñun ñooy seen xarit, ñun ñooy seen àndandoor, ñun ñooy seen nawle. Moo tax jullit ñëpp ay nawle lañu, jullit ñëpp ay nawle lañu. Wa man yatawalla, képp koo xam ne dëddu na, wala wa man yatawalla, koo xam ne méngoo na allah Yàlla wa rasulu ak yonentum, walladina ak gaa yi nga xam ne amano gëm nañu, fa inna xisballah, naka kuréelu Yàlla bi, hum ñoom alxaaliboona ñooy not de. Ku ànd ak Yàlla, ànd ak yonentum, àdduna lu mu yàgg-yàgg, lu mbiri métti métti, ñoom la ndam di àndat. Yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, laa tattaxidu, bu leen jël, bu leen jàpp alladina gaa yi nga xam ne taxadu jël nañ diinakum seen diine ji huzuwan di ko def muy reetaaneekaay, di leen yëjji, wa layban ak fo, nga xam ne su ngeen julli ñu ne ay ci ay fo ngeen nekk. Min alladina ci gaa yi nga xam ne uutoo jox nañu alkitaaba téere min qablikum njëkk leen, wal kuffaar ak yéeféer yi, bu leen leen jël awliyaa ñuy seen xarit, di seen boy méngoo, di seen àndandoor. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla, in kuntum leen nekk ngeen mu'minin di way gëm. Yàlla mu ne ragal leen Yàlla su ngeen gëmee Yàlla. Su ko defee yaakaar naa ci aaya boobu di 59 danañ taxawandi foofu. Su ko defee bu ñëwee ñu tàmbalee ci wa idaa naadaytum ila salaati ittaxaduhaa huzuwan wa la'iban daalika bi annahum qawmun laa yaqiluun. Di ñaan Yàlla mu ñu dégg topp. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.